Ñu daal dugg ci li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi. El Hadji Malick Top, di la wax ne la dalal ak jàmm. Nga daal di nekk coordonnateur communal bu Pastef Bamba Thialène, foofu noonu ca département bu Koumpentoum. Comme que xam-xam bi nga xam ne am nga ko ci wàllum agriculture, dañuy ñëw ci autosuffisance alimentaire bi nga xam ni jamono ji moom la askan wi di soxla, ak réforme yi nga xam ne am na ci jël li nga xam mooy wàllu semence bi, dugal ci ñi nga xam ne sax ñoom ñooy suñu takk der yi, maanaam armée bi. Mu nekk benn mbir mu am solo boo xam ne lii la Sénégalais doon xaar ci suñu ay autorités. Ba nga ko gisee, ban jàngat ngay def ci situation boobu?
Waaw, jërëjëf Ndeya. Comme ni nga ko waxee noonu la. Ñun dañu nekk ci secteur agricole. Mu nekk milieu boo xam ne ñun xamuñu lu dul mbéy ak sàmm. Donc ci loolu la ñu fekk suñu waajur yi. Et kon boñ ci laajee, buñ ci war a waxtaan ak Sénégalais yi, danañu nekk à l'aise pour mën ci waxtaan. Mu nekk secteur boo xam ne secteur bi nag dafa bëri jafe-jafe. Et ndaxte boo ne Voilà, boo ne mbay rek d'abord, Sénégal fi ñu toll ak suufam lu muy baax baax, boo ne mbay dafa am loo xam ne ñaari mbir yoo xam ne mënu ci ñàkk, te bu ci manqué rek mbay bi dootut amati solo.
Ak ci ban côté?
Mu mel ni lu mel ni jiw, ñu koy wax semence, ak lu mel ni engrais. Et comme ni nga ko waxee nag, gouvernement bi nga xam ne moo fi nekk tey, le président Bassirou Diomaye Faye et le PM président Ousmane Sonko, vraiment ñoom tamit jël nañ ci ren ji engagement yu rëy a rëy rëy rëy. Et mun naa nag ne wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla tamit, chef d'État yi fi doon jaar yëpp dañ doon am ambition, doon ci tamit dex ay jéego pour que lu ko jëmale kanam. Mais ñun dañ ci gis problème yoo xam ne problème yi ba léegi nag des na fi. Waaye nag am nañ yaakaar ne comme niñ ci impliqué armée bi, dina am benn benn jafe-jafe yu muy wàññi. Waaye du tax nag daanaka lépp mën a jaax. Dama ne li ëpp solo et mooy buñ ne jiw gi état génn na temps si wàllu tonne pour jox ko béykat yi. Li ëpp solo rek na ci béykat yi jot. Buñ ne génn na encore tonnage bii ci wàllu engrais jox ko baykat yi, nañu fexe encore baykat yi jot ko.
Mais loolu moo tax ñu dugal ci armée bi.
Alors moom laa bëgg a leer, moom laa bëgg a leeral. Moo tax ma ne armée bi dugg na ci. Bon, dal na xel, waaye dina am nag loo xam ne xëy na ni mu war a matee ba léegi dina des. Damay wax rek, gis nga mbéy, fi mu toll ci Sénégal dafa jafe lool liggéeyal. Ni mu jafee liggéeyal mooy bi maanaa tey dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo dox entre état bi ak béykat yi. Muy opérateurs yi. Opérateurs yi tey ñoom la ñu chargé wu, ñoom ñooy joxe semence. Et boo gisee sànq yàggul dara, yaa ngi gis le premier ministre wax na ci, le ministre de l'agriculture wax na ci abru bor yi nga xam ne état amee na ko opérateurs yi. Mu dem ba nekk ay milliards, nekk xaalis boo xam ne boo ko buñ la ko waxee da nga naan noonu loolu nu mën a nekkee. Mbayu Sénégal ak fi mu toll, ñu ni opérateurs yi état amee na leen ay milliards yu toll nii. Dafay jéggi dayoo. Loolu nag dafa aju jàngat. Damay wax ne état bi vraiment, gouvernement bi am nañu ambition, am nañu politique, yéene ci dimbale baykat yi. Mais dafa aajo ñu jàngataat ko bu baax a baax. Xëy na nag comme ren année bi ni mu xaw a.
Mais jàngataat ko ci ban côté?
ni mu xaw a xojee Foofu laa dinaa ci dugg leeral yépp. Tey soo ñëwee ci mbiram opérateur yi, ñu ni opérateurs yi ñoom lañ sar ci jiw bi. Et ñu ni par exemple département Koumpentoum ba ma dëkkee. Et ñu ni am ngeen lum néew néew 3000 tonnes wala 4000 tonnes yoo xam ne war ngeen ko joxe ci biir département Koumpentoum. Et 3000 tonnes yooyu ñu war ko séddale ci 10 communes. 10 communes yooyu, commune bu nekk lu mu néew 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 mu ngi am population boo xam ne dafay dem ba 20 000. Et buñ la joxee benn quota engrais wala ñu jox la jiwu, da ngay dem ba bopp bu nekk buñ ko nar a def partage selon impôt bi ni ñu fay impôt. Di nga dem ba bopp bu nekk ay kilo nga am 50 kilos doo ko ëpp. Léegi 50 kilos boo ko joxee ab baykat, ne ko jox naa la jiwu, donc joxoo ko jiwu. Et saako bu ñëwee ci engrais bi encore, ñu ne engrais bi bon moom la ñuy distribuer. Bon, léegi nga ñëwaat ci mbiram ni ma ko waxee, ci mbiram impôt yi, nga baasiwaat ko foofu. Et da nga dem ba béykat bu nekk da nga koy retrouver par ay 40 kilos, 20 kilos, te loolu du dara. Mais li ci ëpp solo, te loolu yëpp boo ko jàngatee, ñu wax la milliards yi ñu ci dugal, dafa lay yéem. Te foofu mooy dafa am problème boo xam ne mooy principal problème bi, te état pour mu régler ko, il faut que mu def un politique bu stratégie bu mag a mag a mag, muy mbiram opérateur yi. Léegi bi maanaam da ngay gis ñu ne opérateur bi, yow yaa war a joxe semence ci sama commune tey Bamba Thialène, am nga fa deux points boo xam ne moom nga war a joxe semence. Ñu ni la li fi daan am nag, li daan ñëw bi maanaam ñu ne commune Bamba Thialène 100 tonnes wala 200 tonnes, maximum 300 tonnes de semence arachidier moom ngay joxe au niveau de Bamba. 300 tonnes yooyu dañ lay partagel naan la gerte bii nga war xam nga gerte dafa bëri ay qualité.
Te mbayam gerte, culture commerciale bi ci ëpp doole moom mooy mbayam gerte. Te mbayam gerte gi, su ñëwee ci opérateur bi, ñu ne ko yow am na catégorie gerte yu mel nii, lu mel ni ñu ne la R1 wala ñu ne la pré-base. Pré-base mooy jiw bi nga xam ne waa ISRA ñoom ñoo ko certifié, jox ko opérateur bi ne ko bay ko. Soo ko bayee, bu ñu accès ci opérateur bi, ci lay tudd base. Bu ko bayee nag et récolté ko, bon, denc ka mu nekk base. Su ko defee loolu beneen année jot mu war ko joxe et base, jiwu base bi nga xamante ni moom lay joxe, prix am dafay utee ak prix yi nga xam ne mooy yeneen gerte yi, lu mel ni R1, lu mel ni R2, lu mel ni R3. R3 nag fa lay am. Mais opérateurs yi, boo gisee ñoom li ñuy dugal ci alal ci wàllu mbéy mi, état ñoom ak état ñu seq ko muy bëri ba yéem nit ñi, dafa am njublang bu am boo xam ne état daf ci war a teg loxo. Na mu ci war a tege loxo mooy, et tey buñ ne la yow yaa ngi war a joxe pré-base wala yaa ngi war a joxe R1 ci gerte bi. R1 mooy gerte boo xam ne dañ koo bay ren, kooku pré-base la. Yaa ngi dégg, kooku base la. Mais bu fekkee bay nga ko ren, boo ko récolté, loo ci am première année bi mooy R1 boobu, durée bi yàggugul. Soo bayee deuxième année gerte boobu mu nekk R2, nga bay ko troisième année bi mu nekk R3. Léegi nag li si doy waar mooy opérateurs yi seen bopp dañuy wax ak état ne am nañu ak yéen contrat ci danañ joxe R1, tant de tonnes danañ ko joxe. Te boo xoolee opérateur li ko état di jëndee, loola dafay uteeg R3 bi. R1 bi li ko état di jëndee pour jox ko béykat yi, prix bi ci nombre de kilogramme kilo bi dafay ëpp fuuf R1, R2, ëppaat R2, ëppaat R3. Mais léegi ñoom des fois dañuy déclarer benn qualité boo xam ne am nañ par exemple R1 wala am nañu R2, te ñoom fekk R bi ñu am weesu na sax R3 bi ñu yor, dem na bañ ne jaax na. Te boobu normalement dafa waroon dem usine, dem Sonacos ñu def ko diwlin, mais boobu la ñuy retourner encore joxe partagé waat ko ci différentes qualités yi nga xam ne wax nañ ne jox nañ ko état bi. Mu leer ne loolu mu nekk catastrophe boo xam ne boo xoolee la muy la nga cay def ci alal, li ci gouvernement bi def ci alal, te Yàlla xam ne gerte bi mu jënd ne R1 la, boobu weesu na sax R3.
Kon su ma la déggee bu baax a baax, loolu moo waral bor bi nga xam ni état fay na ko. Bu tolloon ci 41 milliards, te ñu fay sax maanaam non benn partie bi lañ fay, mu des beneen partie bi. Kon li nga expliqué ni moom moo ko waral.
Non, moo ko waral, moo ko waral. Pour que wax jox la preuve bu gën a leer, lu gën a leer ci loolu. Xam nga maintenant lu mel ni point de semence yëpp décentralisé nañ ay éléments ñu dem war a saytu loolu. Ànd ak les préfets, ànd ak les sous-préfets, ànd ak commandant brigade gendarmerie yi demee noonu, et cetera, et cetera. Léegi bu fekkoon état tey, li ma doon conseillé, li ma doon wax pour que ñu gis li may wax nii. État na ut ñoo xam ne ay techniciens lañ ci wàllu gerte. Ñu dem ba ne bi maanaam commencé nañ joxe semence tey commune Bamba Thialène. Mu yebal ñoo xam ne technicien la, ñu dem ba ci hangar ba gerte gi nekk, ñu xool gerte bi. Te ñu ëpp yóbbaale jumtukaay yoo xam ne dina leen mën a permettre ñu xam gerte bi ndax R1 la wala R2 la wala R3 la wala sax weesu na R3. Jumtuwaay bu ñu ko defoon ci Sénégal, ñoom danañu xam ne kon ñoom li ñu doon fay ci alal yëpp fa mu jaar ndekente ak fi mu waroon a jaar du benn.
Mais vu ak armée yi nekk seen biir. Loolu
Non, armée bi benn mbir rek mooy problème am. Armée bi xamul gerte. Armée bi comme yow la, xamul dara ci gerte.
Peut-être dafay saytu.
Di voilà, armée bi lenn la. Voilà, c'est ça. Te et puis armée bi dafa am loo xam ne dafa doon am, amaana loolu armée bi dina am lu mu ci réglé, mais li mu ci réglé tâche bu ndaw lay doon. Mooy da nga daan gis ñu ne la am nga tey 100 tonnes yoo xam ne mu ngi nii, moom la ñu war a génne joxe ko baykat yi. Baykat bi, état mu defal na ko subvention bi, maanaam R1 bi defal na ko subvention, mu ngi koy jaayee 280, te 570 la ko opérateur bi jaayee état. État joxeel baykat bi 280 francs, kon baykat bi li mu war a jëndee kilo bi ñaata la? Mooy 290. Léegi nag baykat bi da daan ñëw bu jëndee gerteem, léegi opérateur bi su nee 100 tonnes mu ngi ci stock magasin bi, na la leer ne 30 tonnes moo fa nekk. Moo fa nekk, mais ba opérateur bi dina def tout ba bu ñu paree 30 tonnes boobu dina mat 100 tonnes. Nu mu ko defee lan la?
Nu mu koy defee?
Mooy dafay woo baykat bi ñu war a jël engrais, ñu ngi koy jëndee lu mat 290. Opérateur bi jox la sa 200, sa poids ba pare, yow baykat bi nga génn nii, mais ñi seeree point collecte bi, ñooñu opérateur moo leen fa teg, jox na leen xaalis bi weex tar. Nga jënd kilo gerte bi 290, bay opérateur bi ne la léegi, gérant bi na léegi jaayaat ma gerte bi, mun naa ci 400 supposons. Léegi baykat bi jamono ju mu jël jiwu, kooku li mu lekk sax daf ko të. Kooku il est obligé mu jaayaat la gerte bi. Léegi bu la jaayaatee gerte bi, yow da ngay notel nga ko poids am, jënd na ko. Bu la ko jaayatoo nga dugalaat ko ci biir poids bi, duggaat na.
Te boo xoolee prix bi nga xamante ni moom la ko état joxe opérateur bi, day ëpp doole foofu ba léegi lam tegal baykat bi ba jaay ko ko.
Voilà.
Loolu armée bi dina ci am lu ci mën a jouer. Mais li mu ci mën a jouer, c'est l'enceinte, mooy fi nga xam ne fa la affaire bi nekk. Foofu mën na jouer loolu. Mais tey su fekkee baykat bi jël na gerteem, génn quelques mètres, daje fa ak baana baana bi, mu jëlaat gerte bi jëndaat ko ci moom. Mais foofu armée mënu ko gis. Après day ñëwaat encore viré waat ñëw dugalaat.
Voilà.
Mais li leen amal solo mooy boo defee enrôlement bi, tonnage bi nga xam ne finalement moom la opérateur bi wax ne moom lay joxe, finalement joxe na ko. Te le stockage initial bi soo ko xoolee, ça fait même pas, day mooy sax 30 30 30 30 30.
Jërëjëf Malick.
30 000 tonnes, voilà.
Malick Top, macha Allah, yow ñu mel ni yéen ñii da ngeen a war a bari ci plateau yi. Parce que sinon état day def ba pare te du jariñ dara. Parce que lii nga wax ni muy ak tappale goo xamante ni bii am na ci yëf yi. Parce que li mu wax nii tappale la, tappale yu extraordinaire la. Donc te ñooñu bu ñu leen jàppee dañ leen a war a ratt ci kaso bi. Parce que li ñuy def noonu noonu lii dafa garaaw.
Effectivement.
Parce que bu fekkente ni bi am réew nguur ga dafa jóg di dimbali nit ñi pour yëf yi mën a dox, am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi créé waat ab trafic bii nga xam ne moo tax muy luubal gi ñi waruñoo nekk ci bitti. Li nga wax nii nag am na solo trop. Léegi est-ce que fi mu toll nii yow jéem nga gën a jege autorité yi? Parce que labaj gi nga xamante ni gi moom nga wax ci mbirum mbay mi ak joxe jiwu beeg yooyu, parce que wax nga ne jiwu wi nga xamante ni moom la ñuy joxe ban qualité la, loolu ñëw nga ci. Ñëw nga tamit ci li nga xam ne moom la ñuy wax ni moom la ñu ko jox, bu ñu ko joxee ba pare fekk waa ji mën na yor plus de 100 tonnes, wëlbati ko joxe kii parce que da koy dugalee nii gi jëlaat ko ci loxo bi dugalaat ko kii ku mu dugal moom génne na li nga xam ne moom la génne te fekk ne yëf yi demeewut noonu. Examiner yëf yi, armée bi xool ndax loolu dëgg la wala du dëgg, saytu yëf yi ndax kii li muy wax am na wala amut, ak tamit ñay dugal si waat di jaay ñu jéem a wut nu ñu wutee pexe ba kepp leen. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni est-ce que tamit toog ngee jéem ngeen a fexe yéen dajalo. Am na beneen boo xamante ne bi parce que man moo jàpp naa ni tamit ministre bi yore wàllu mbay mi Mabouba Diagne wax na ni faaw ay dajaloo am, comprendre nga, parce que tamit ñëw bétti jox kii 5 tonnes, jox kii 50 kilos, jox kee 50 kilos, jox kee 50 kilos, dajaloo bu ngeen dajaloowee def ay kii peut-être que ni dina gën a neex ngir jàppale ay coopérative comme ni nga xam noonu la ko waxee. Est-ce que yooyu tamit yéen a ngi ci waaw wala?
Waaw Sandiogou, loolu ñu ngi ci. Te jàpp nañ loolu rek moo mën a décanter situation bi. Mbayu Sénégal fi mu toll.
Waaw.
Dama gëm ne si mbiram coopérative yi rek la ñu mën a jaar ba béykat yi mën a gis seen bopp ci mbay mi. Gis nga su dul loolu.
Waaw.
Gis nga état bi kenn du nattable ñoom ambition bi ñuy am pour ci mbay mi.
Volonté bi
Volonté bi ñu ci am. Mais loolu dafa am ñoo xam ne ñoo leen ci war a jàppale.
Waaw.
Te dama gis ne jàppale bi dafa des.
Dafa des.
Te ñooñu ay secteur lañ yoo xam te secteur yu sensible la, yoo xam ne tey ñoom ñoo ñu tey li may wax ni tey.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne ñoom seen rôle la ñu waroon a jouer comme li ma wax sànq ci mbiram gerte bi. Qualité gerte bi ak qualité gerte bi.
Waaw.
Mais pourtant ministre bi ci boppam.
Waaw.
Am na ko ko toogal tey ci région yi. Région bu nekk boo demee am na DRDR ñëpp ya fa nekk.
Waaw.
DRDR yi encore ci département yi am na SDDR. SDDR yooyu même bu ñu avant sax semence bi xam nga dafa am looy njëkkee mooy copé ñu ko waxee commercialisation bu commencé.
Waaw.
Qualité gerte opérateur bi tey bu déclaré na moom am na qualité gerte bi. Am na bii am na bële. Mais pourtant am na service yu ñëw vérifier ndax loolu am na wala amul.
Ndax loolu am na wala amul.
Mais est-ce que service yooyu seen vérification am nañu ambition vérifier teg ko ci yoon, wala ñoom dañuy vérifier rek pour am après am fu ñu jaar ak opérateur bi? Dafa gis nga mbir mi bu ñu ko jaaree mbir mi métti métti bi dafa xóot xóotaay boo xam ne boo ko nar wax Sénégal sax mun nga génn ñu ni noonu loolu yi mënul nekk. Te loolu le ministre ci boppam li ñu koy wax rek na jege baykat yi nga xam ne am nañu xam-xam ci mbir yi. Te ñoom ànduñoo ak opérateurs yi, ànduñoo ak état, ñoom seen bopp baykat yi la ñu àndal. Su ko defee dañ leen jox information yoo xam ne ñoom moo leen di mën a jëriñ. Ñu mën a teg ay paradigme yoo xam ne moo leen di mën a tax ñu éviter yi nga xamante ni moom mooy gangréner secteur bi. Alors bu loolu wéyee, gis nga liñ ci wax nii. Mooy li gën a ndaw ci liñ ca ñeme wax. Ca wala la ca lañ ca mën a wax.
Lu ngeen ci ñeme wax.
Maa la ko wax.
Ah non, mais c'est que mbir mi waru leen a taxaw yéen it di wax naan lii lañ ñeme wax wala lii. C'est que il faut ngeen jël yëpp mbir yi ne ko bëcc ci penc bi.
Attends, dama ne.
Waaw.
Gis nga mbir soo ko bëggee faj.
Waaw.
D'abord dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy les concernés.
Waaw.
Muy le ministre en personne.
Waaw.
Ak équipe bi nga xamante ni ñoom la àndal.
Ak baykat yi.
Ak baykat yi.
Waaw.
Léegi ñun baykat yi, ñun mënuñu lu dul tey li may def nii. Amaana lu ñu yàgg dund la depuis jamono Senghor lañ commencé dund loolu.
Moo tax ngeen war a génne lépp.
Mais pour tey boo gisee ñu jóg am engagement jóg pour bëgg mbay mi tegu ci yoon.
Waaw.
Li ñuy wax autosuffisance alimentaire bi ñu bëgg, sécurité alimentaire ñu mën ko am. Loolee il faut que ci mbay mi lañ mën a jaar.
Dëgg la.
Te mbay mi su fekkee dañuy toog rek ministre bi tollu Dakar, ministre mën a nekk spécialiste bu mag ci mbaalu mbay. Mais doxalin bi ak li nga xam ne mooy tax mbay mi mën a jaar yoon, ministre mënu ko xam.
Déedéet,
Pour mu xam ko, waa escroc yi ci biir. Pour mu xam ko, il faut que mu jege baykat yi.
Dëgg la.
Baykat yi mën leen jox yenn éléments yi. Moo tax li may njëkk a ñaan rek disponibilité ministre bi.
Mais est-ce que yow yaakaaroo ni li ngay wax nii tey jii ay plan boo xamante ni, parce que li ñu doon wax naan alerte, lanceur d'alerte, maanaam est-ce que yaakaaroon ni war nañ ko dugal ci secteur bi, bu ko defee di boole ñenn ñi nga xam ne bi ñi ngi ci biir ba noppi di yàq yëf yi, nga xam ne ñoo raw sax gunóor yi nga xam ne ñoo yàq gerte?
Ak ñi ànd ak moom. Waaw, mais Loolu lu war a mën a nekk la, lu war a mën a nekk la.
ñooñu ñoo raw gunóor ah. Loolu war na ci
Gis nga, mais xam nga.
Limité wuñ leen ah.
Non, c'est ça.
Waaw, mais Mu jëm ci ñii.
Mais dama ne Dama ne gis nga, man keroog bi ma toogee ma dégg nombre de milliards yi nga xamante moom la état yi yoreel baykat yi.
bu baax. Da ngaa waaru.
Ci 2021, 2022, 2022, 2023. Ba toogaa ne 2023 am nañ problème pour fay gum ko, mais xaalis dafa bëri bëri yoo xam ne il faut ñu vérifier ba xam dëgg-dëgg bor bi fu mu demee.
Mais man dama 9 milliards la, sëñ bi, wala?
Man dama ci xam ne Oui.
Léegi dañ ne état bi da ciy dugal wala dafa dugal quatre la moitié ba pare?
Non, état, c'est-à-dire
Dafa wax ni dangay fay genn wàll gi dans un premier temps.
Non, fay na de boru campagne 2021 2022. Fay na 2022 2023. Mais léegi 2022 2023 bi Moo am benn somme bu mu des.
Mooy 9 milliards.
Te somme boobu nag ni mu élevé, ni mu amee doole.
Ah, dafa des.
Dafa dem ba jaaxale ñun te ñu ngi saytu nag pour xam fan la. Mais fu ñuy saytoo ñoom, pourtant bu ñu jógee mën nañ jaar ci service yoo xamante ni duñu leen jox les vraies informations. Information yi ñu leen di jox, parce que boo gisee mbir mi sax, xëy na ñoom ñoo nekk ci suufu li yëkkati mbir mi.
Li yëkkati bor.
Te ñoom ci ñoom la ñuy jaar.
Ñu gonflé ko.
Mooy les SDR et les ñooñu, c'est du ñoom ñoo koy gonflé. Mais dama ne opérateur fi mu jaar ba somme fi ñu jaar ñoom ba somme yooyu mën a àgg foofu. Amaana ñoom bu doon ñoom kese la, munuñ ko fa àggale. Mais amaana dafa am ñoo xam ne ñoo waroon a ñëw fëggat seen loxo ci table ji ne leen li ngeen wax ni amul, lii amul, lii amul. Loolu ñoo ñëw seet, ñoo ñëw seetaan loolu ba loolu jàll. Te ñoom liñ ci jàpp, lu tax ñu seetaan loolu, amaana am na fu jaar opérateur bi. Am na lu mu leen jox loo xamante tey nga ñëw war a vérifier, ñu ne la lii R1 la, mu ñëw gis mu leer na lii R3 la, bii gerte bi baaxatu, waratuñ ko bay sax. Mais nga accepté na R1 la, d'accord, nga noté yóbbu.
Mais loolu day gonfler bor bi.
Ñoom itam ñu enrôlé yóbbu ci seen ci kaw. Ci ko enrôlé indi ci ministère bi.
Si, si.
Et cetera, et cetera. Mais qualité yi ñu lay wax ne la am nañ ko, di ko jox état, di ko jaay état, amuñ ko. Loolu su état bëggee, bu bëggee xam lu ko leer, ministre bi na def déplacement, mu dem ànd ak ñoo xam ne ay spécialiste lañ ci loolu.
Wàcc ci terrain
Mu dem ba ci semence bi, mu ne ko opérateur bi: yow yaa bu seere point bi, waaw. Mu ne ana semence bi, ana R1 bi, mu ne nga ne mu ngi nii. Ana qualité bi, mu ne nga ne mu ngi nii. Gars yi jël ay machine détecté lu qualité bi.
Testé ko.
Dañuy xam ne jegewul sax R yooyu, jegewul sax qualité boobu. Qualité bi normalement bi ñu yor da war ko joxe, boobu kenn waratu ko béy. Boo ko béy ba ci rendement.
Kon looloo tax Sandiogou, li ci ëpp ñuy dégg baykat yi di génn naan semence yi c'est pas de la bonne qualité.
C'est ça.
Ah, dafa am ay R1 ak R2 ak L3.
Ma ne xam nga semence bi.
Gerte xam nga ñun xamuñ ci.
Waaw, moo tax ma koy laaj, xamee ma ko woon
C'est ça. Gis nga gis nga ni nga si xamadee.
Boo defu ndànk RE yi daaw yëpp lekk naa ko.
Gis nga Gis nga ni nga si xamadee noonu dara. Noonu la ci ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñoo yor wàll wi.
Xam ñàkk cee C'est vrai.
ñàkk ci xamee noonu. Xam nga.
Dëgg, waaw.
Mais même le ministre tey boo ko dugaloon, am naa yaakaar ne tey boo ko dugal ci R1 R2 moom du comprendre.
Mën na am problème.
Mun na am problème. Mais kooku tey su bëggee régler yenn si.
Mais R1 ak R kii bi yow, loolu nan lañ koy xàmmee? Ndax yow boo ko gisee da nga koy xàmmee wala nan lay dem? Parce que man gerte gu dijj gi ma gis
Loolu baykat rek a ko xam de, wala?
Lu neex a démontrer la.
Ah, nuñ koy démontrer?
Comment?
Gis nga lu mel ni ISRA, xam nga ñoom ñooy jëm ci wàllu certifié lépp luy semence. Ñoom ISRA, buñ amee semence bu bees boo xam ne certifié nañ ko pare, moom lañ tuddee pré-base. Buñ ko joxee opérateur bi mooy base. Na ko léegi joxeel jiw boobu. Mu nekk base. Mais opérateur base en général, opérateur duñ ci am sax tonnage bu bëri. Mais boo bayee base boobu ba nga récolté ko, léegi nekkatul base, R1 la.
D'accord, mais c'est de la bonne qualité, mooy R1.
Mooy R1, baax na ba léegi. Boobu mën nañu ko bay.
Bu baax.
Nga bayaat ko beneen at, mu nekk R2.
Nekk R2.
Nga bayaat ko beneen at, mu nekk R3.
R3.
Qualité bi di régresser chaque année.
Non, voilà, R3 la yem.
R4 amut.
Non, amut.
Loo ci xam?
Non, amul.
Effectivement R4 la yem. Léegi boo àggee R3, soo àggee R3 normalement rek dafa war dem usine.
Fa la yem.
Boobu diwlin lañ ko war a def. Dañ ko war a diwlin.
Waaw, mais yow Monsieur kii Malick Top, yow man yow mi, yow man, yow sax il faut yow laay attaquer, parce que xam nga lu tax? Parce que lii nga xam ci gerte gi nii, xam ko ci mbay mi ba noppi nekk ci parti bi nga xamante ni bi tey moo yoree réew mi, est-ce que yaakaaroo ni yéen war ngeen a, parce que war nga mën a comme ni nga xam noonu la ñuy defee nii, xam nga da ngay gis ni Weekend bi rek maa ngi gis ñoo xam ne ñi ngi dajaloo, waa ay patriotes yoo xam ni ñi ngi set setal. Yow, est-ce que yaakaaroo ni war ngeen a former ay patriotes yoo xamante ni bi ñooy jàppale tamit ministre bi ci lii ngir mu réussir?
Mais
Est-ce que yaakaaroo ni da ngeen a war a jéem a dajaloo pour jàppale ministre bi pour mu réussir, pour arnaque yooyu nga xam ne mooy yi am du am?
Mais Sa Ndiogou, Pourtant initiative boobu la ñu am, moo tax ñu jóg ñëw ci plateau bi pour leeral.
Voilà.
Te c'est un combat boo xam ne ñun dañu jàpp ne ñun ñoo ko war a mën a porter.
seen combat la war a
Parce que li tax ñu koy porter du dara, du suñ bopp de. Mais dañ koy def pour que gis nga li may wax rek, ñun mbay lañ gëm. Te mbay mi mu neex mu naqari moo mën a defar Sénégal.
Te muy dëgg.
Gis nga bu mbay desee ginnaaw, Sénégal li ñuy wax surtout nag si autosuffisance alimentaire bi nga xam ne ñu ngi koy jéem a jëmal, mënul am benn réussite.
Déedéet, du am.
Te loolu pour que mu mën a am aussi, baykat bi mu mën a, ñun boo demee ñaani Koumpentoum gu ma dëkkee, la ñu am ci ay suuf yu baax, suuf yi ni mu nekk ay suufu qualité, kenn xamul nu mu toll. Mais su fekkee da nga am problème, damay wax ne nit ki su amul, bu dee baykat la, jiwu amu ko, engrais amu ko. Te damay wax ne état bi li koy opérateur gëmloo mooy jiwu am na, lii am na, lii am na. Te ñun baykat li ñu jot du jiwu bu baax. Bu engrais jotee, bu engrais amee aussi, tonnage bi ñuy indil loola mënutoo engrais dara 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 dara. Te beneen bi ama dafa am benn phénomène boo xam ne jàpp naa ne aussi baykat yi, gouvernement bi war na ci mën a ranger wu pour jàppale baykat yi. Mooy lan? Tey boo demee Tambacounda, moom mooy centre ville bi. Mais tey biir Tamba, bu semence bi génnee, li muy am, nombre de tonnage bi muy am ci biir Tamba, moom la département yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Tamba moom la ñuy am. Communes yooyu moom la ñuy am. Te Tamba doo fa gis kuy lonk machine am pour bay ji.
Kon ana mbir yi fu mu dugg?
Non, ñoom duñ bay parce que duñu bay. Nga ñëw Kaolack, biir Kaolack. Buñ ne biir Kaolack, ñu ne biir Kaolack bi maanaa wàcce nañ fa nangam tonne ci semence bi. Loolu Kaolack la. Ñu ni dañ dem commune Nioro wala demal commune Ndofane. Ñoom lii ak lii la ñu am. Mais biir Kaolack la fa wàcce noonu. Kaolack ville la fa wàcc noonu. Ñu war ko distribuer baykat yi Kaolack yi. Ña fa nekk ñu leen ko distribuer, ñun duñu baykat, demuñ ci, amuñu tool bay am bay dem bay ji. Xaw ma ndax comprendre foo xam déet.
Ñooñu dañuy jaay.
Voilà, très bien, très bien. Te région yëpp sauf Dakar rek ngay toog ne centre région bi.
Ñoom Assane Mesere rek ak seen kii.
C'est ça, mu nga mel, xam nga nu mel. Mu nga mel ni Sandio gi ñu ni kaay ñu nga nekk ci àll bi. Ma jënd benn clim may la. Te àll bi amul courant. Est-ce que clim bi dina la jëriñ? Non, léegi nag béykat yi ñoo loolu mooy seen problème.
Wax nga dëgg de.
Loolu mooy seen problème parce que da ngay gis koo xamante ni Kaolack tey boo fa ñëwee dem Fatick, ci biir centre bi ñu ni Fatick commune, Fatick commune seen semence lii la. Kaolack commune seen semence lii la. Te boo xoolee département yi composé biir Fatick ak commune ya, ñooñu ñooy baykat ya.
Waaw, joxuñu ñuy
Te ñoom lañ jox commune, Kaolack commune wala Fatick commune. Commune ya baykat yooyu amuñu nombre bu toll noonu.
Amuñu ko.
Kon il faut centre ville yi ñu éliminer leen ci wàllu semence bi.
Kon maanaam
Mën a am yokku somu semence bi. Même engrais encore noonu la. Xanaa engrais bi la ko jox nga ñëw di ko ci kaw tali. Te buñ ko kon fuñ le problème est trop profond.
Dernière question.
Non, c'est ça.
Man ci wàllu production bi laa ko doon laaj, parce que parfois da ngay gis d'habitude régime fi jàll, da nga daan gis baykat yi bu ñu bayee ba noppi, gerte gi li si ëpp duñ ko produire fii. Certes ñu ngi di nga doon nañu wax ni Sonacos mi ngi doon defar, mais li si chinois yi ñoom ñoo ko doon ñëw di ko jënd wala indien yi. Est-ce que moment yii nii bu ngeen waxee ci wàllu engrais bi ba pare, yéen a ngi jéem a waxtaan ak état bi ngir nu ñu mën a def ba bu ñuy jaay it lu tuuti lay doon, dinañ jéem a fexe ba lépp dafiy desaat pour ñu mën ko produire fii?
Waaw, xam nga li may wax rek, gis nga baykat bi yaakaarul dul mbayam. Li muy bay ci loolu lay dund, ci lay yaakaar, moom demul fenn, amul fenn fu muy dem. Mais léegi loolu damay wax ne état bi nag am na politique bu mu teg boo xam ne jàpp na ne bu réussir rek lu bëri mën na wàññeeku, mooy lu bëri mu ko def par ci coopérative yi. Baykat yi bu ñu jaayee, bu ñu paree ñu jaay coopérative bi. Coopérative bi mu ngi sa biir commune, coopérative bi ngay jaay mu nekk sa biir commune, la nga koy jaay da koy stocké. Su ko stocké, bu campagne jotee moom mu ñëw jox la lim lay jox, dana àgg ci baykat bi. Te opérateur ki ñi seere coopérative bi danañ ci gis seen bopp, état may leen doole ci ñu doole bu leen di mën a permettre ñu mën a jënd gerte bi, stocké seen bopp. Mais loolu dama ne loolu pour mu mën a am, il faut que si li mu politique bi mu jël, mais pour mu àgg foofu du yomb. Gis nga système bi am nii avec les opérateurs là, et pour xeex ko dina jafe.
Dana jafe.
Ambition rek dëgg mooy tax état mën a réussir ci.
Ci taxawal li coopérative yi du yomb nag. Mais damay wax ne bu ambition boobu bu fekkee am nañ ko, ñu gën ko dëgëral, lu ñu bëgg a xeex rek war nañ ko mën a xeex. Mais bu dul day jafe.
Macha Allah.
Loolu mooy li gën a ndaw nag. Mais bu ngeen su ngeen ñu mayoon, su ngeen ñu mayoon ñu dem ci mbir, su ngeen ñu mayoon sax Su ngeen ñu mayoon tuuti sax ñu dem ci mbiram engrais bi.
Laalaatal tuuti.
De ci man ci Koumpentoum.
May ko tuuti yow.
Non, may
Non, man ci fa nga xam ne fa la dëkk, fa laa bëgg mu ñëw na, parce que gis nañ ne duñ ne da ngeen a des ginnaaw, mais mën nañ ko wax ci beneen manière. Te vu que ni maire yi nga xam ne moom ngeen di am, ñëpp ci gouvernement bi la ñuy nekk, maanaam ci régime l'ancien président Macky Sall. Mais gis nañ ne Koumpentoum nam war a développé amu fa. Lan nga jàpp ne moom moo waral loolu?
Damay soxna si. Pour dire vrai, département 45 wala 46 département nekk Sénégal yëpp, Koumpentoum moo ci gën a des gannaaw, te loolu ñëpp mën nañu ko.
Lu waral loolu?
Mais enclavement bi ñu am mooy, c'est-à-dire ñun dañuy am ay politiciens yoo xam ne seen bopp rek, bu ñu leen xasee ba fal, pare nañu tund boobu. Xam nga seen dox fan la? Tamba ville, bu ñu jógee Tamba Dakar, doo gis benn maire bu am vision wala am ambition na xaar ba dem Europe, bitim réew, uti ay coopération partenariale, mën a ñëw investir. Budget bi ñu lay jox, au lieu nga nekk maire war a seexlu budget bi ñu la jox, yow budget boobu mooy doon encore sa war a njàmmus, moom ngay dundee, moom ngay jël sa kii, jaawale seen budget ak seen budget commune ak seen i poche. Yooyu feeg mu ngi am du dox. Te beneen bi, état ci boppam, li ma wax rek, état am na politique bu muy gën a initiative bi mu ni mu taxawee nii, bu ko jëmmalee lu ne mën na koo liggéeyal. Parce que tey sunu département Koumpentoum, xoolal Koumpentoum. Boo ñëwoon Koumpentoum tey war a dem Bamba Thialène, ci raara bu xonq cooy ngay daw, yoon ngay daw, fen fi ngay daw, nga gis da nga def contournement boo xamante balaa nga àgg commune Bamba Thialène wala balaa nga àgg ci biir commune ba. Gis nga yoon ak yu demee noonu mooy voie yu mën a permettre ñu mën a am développement. Mooy tax mbay mi encore mën a dem. Mais malheureusement yooyu dafa nekk mbir yoo xam ne état bi et war na ci gën a mën a am taxawaay.
Incha Allah.
Incha Allahu taala.
Merci beaucoup El Hadj Malick Top, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbégte la woon doon la dalal suñu plateau Taku Show bi li di la jaajëfal, di la joxaat kàddu gi ajaratu.
Merci beaucoup Ndeya, madame Diop, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Ñu dem ay remercier également El Hadj Malick Top, moo nekkoon suñu gan.